أبان مولده عن طيب عنصره، يا طيب مبتدأ منه ومختتم.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, seen mbokk imam Abdou Mbaye fii ci Dakar Géejawaay marché bu bees moo leen di nuyu, di ñaan yàlla na Yàlla dolli ñu jàmm. Ñu ñaan itam feebar bi nga xam ni dafa daj àddina yépp te itam jaaxal ñu gën a bare ci àddina, yàlla na ko fi Yàlla jële. Ñi mu jot a faat, yàlla na Yàlla yërëm leen, defal leen àjjana. Ñi mu dalagul, yàlla na Yàlla wërsëgal leen ba mu leen dal. Ñi mu dal ca wéraguñu, yàlla na Yàlla wéral leen ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñuy bàyyi xel nag feebar bi njàng mu rëy ngi ci nit. Képp ku nite mën nga cee jànge lu bare. Ba ca jëkk te mooy bi ci gën a am solo mooy sababu feebar bi mooy Yàlla dafa ñuy yar. Sababu feebar bi Yàlla dafa ñuy yar, du leneen nag. Dafa dem ba xam ni ñun dañoo dem ba murtat, xamatuñu kan moo ñu bind, xamatuñu ñun ñooy kan. Yàlla bëgg ñoo xamal ni ñun dañ ñoo bind, te it ki ñu bind mooy kii. Moo tax nag mu di ñu yar. Léegi nag di raxas monde bi, Yàlla di raxas monde bi. Ay incha Allah daañ ci ñëw ci kanam ci moom ni mu koy raxase. Su ko defee nag raxas boobu nga xam ni Yàlla nga koy raxas monde bi, nga xam ni amul kenn ku ko man ku dul moom. Loxoom moo joti fépp, amul nag keneen ku loxoom joti fépp ku dul Yàlla. Moom moo mën a raxas monde bi, jotal feebar bi ci mboolem monde bi yëpp, fenn desul. Loolu nag amul kenn ku ko mën ku dul Yàlla. Su boobaa nag bu dee ci ko am ku nit a am seetlu, nga gis ni Yàllay doxale ak ñun. Ñun nii ñu ragale feebar bi, bu ñu ko ragale woon Yàlla, feebar bi du fi ñëw. Nii ñuy toppee ndigal yi feebar bi digle, bu ñu ko toppee woon ndigalul Yàlla, feebar bi du fi ñëw. Nii ñuy moytoo tere yi feebar bi tere, bu ñu ko doon moytoo li ñu Yàlla tere, feebar bi du fi ñëw. Ñett yi nga xam ne dañ koo gàntul Yàlla nag te nangul ko feebar bi, moo tax Yàlla teg ñu feebar bi. Feebar bi di jaam boo xam ne jaam bu ñàkk solo la ci kanamu Yàlla, nga xam ne du dara, ba bañ ko mu def, ba bañ ko moom Yàlla def ko muy loo xam ne sax pour mënoo koo teg bët, ngelaw la loo xam ne bii mënoo koo teg bët ndax ak tuuti. Ba noppi mu ñëw nag la jël adduna yëpp di ko jaamu. Yàlla di ponkal moo xam ne moo liggéey yëpp, ñu lànk bañ koo jaamu. Yàlla teg ñu lii, nga xam ne Yàlla ko am fayda la. Toujours dama daan wax ne ñun mbooleem yi ñuy jëfandikoo yëpp ngir suñu dëgër bopp, boo gisee man mënumaa jaaxal mooy ki ñu ko seqal ñàkkul fayda. Jeex takk, ki ñu fekk ki ñu seqal jamono ji nii, kooku ñàkkul fayda de, ndax moo ñu fi indi te moo ñu mënal lépp. Lu mat a bàyyi xel la. Su boobaa nag liñ ci mën a génnee rek mooy dellu gannaaw ci li ñu nekk. Yooyu yëpp daañu ci wax ci kanam. Yàlla boo demee mi ngi wax ci alxuraan ci suratu Mulki. Boo demee ci alxuraan, Yàlla dafay wax ci suratu Mulki nii: law kunna nasmahu aw naxqilu ma kunna fi ashaabi sahiri. Su fekkoon ni ñun dañuy dégg wala ñuy gis, kon lii duñu dal.
Aay bi loolu rek lay tekki. Bu fekkoon ne ñun dañuy dégg wala ñuy gis, maanaam di jëfandikoo suñu xel mooy gis-gis, kon lii duñu dal. Waaye ñun nanguñu woon a déglu waxi ñi Yàlla yónni te mooy boroom xam-xam yi, nanguñu woon jëfandikoo it suñu xel ba xam ne ñi Yàllaa leen yónni, Yàlla la ñuy waxal. Ah, ba tax nag lii dal ñu. Ni su fekkoon ni bii ñiy wax Yàlla nee na ak yonent bi neen dañ leen a déglu, jëfandikoo suñuy xel ba xam ni ñiy wax luñ seen bopp, duñ leen a yónni, kon lii duñu dal. Waaye defuñu loolu ba lii dal ñu. Kon nag problème am na. Su ko defee nag liñ ci mën a génnee ci problème bi mooy rek delluwaat ci Yàlla, amul leneen nag. Ah, su ko defee nag Yàlla li ma waxoon ni dafay raxas monde bi, Yàlla raxasam day foq ndab, Yàlla raxasam day foq ndab. Léegi nag ni mu raxase monde bi, bu soobee Yàlla bu ñu demee ba yii jeex danañu xam ne lii Yàlla rek moo ko man. Tey danañu gis la muy régler, adduna bi yëpp lay daal di régler. Su boobaa nag raxas ga mu ko raxas la ci gën a gaaw, wolof dañuy wax ni bul fi jaarati bokk na ci ñàkk teggin, da ngay fatt bunt ba rek. Bul fi jaarati bokk na ci ñàkk teggin, da ngay fatt bunt ba. Yàlla nag noonu la jëflanteeg ñun. Yàlla nekku fi naan bàyyi leen seen mooy Yàlla yi, bàyyi leen seen caay-caay yi, bàyyi leen seen mbon gi. Déedéet, moom dafa ñoo teg loo xam ne tëatuñu loolu yëpp. Loolu mooy fatt bunt bi. Mbooleem li ñu doon def ci ak njubadi ak li ñu doon def ci ak moy, bu fekkoon ni bii 100 nit ñoo koy, 100 nit ñoo koy def, 95 ba ak juróom yëpp talatuñu ko, ñemeetuñu ko, talatuñu ko, ñemeetuñu ko. Loolu nag kenn dong moo ko mën a def, mooy Yàlla. Loolu nag mooy fatt bunt bi, loolooy li gën a gaaw. Yàlla moom dafa nekk naan bàyyi leen mooy yeeg bàyyi leen caay-caay yi, déedéet, dafay fatt bunt bi, mooy dafa ñoo teg loo xam ne talatuñu ko. Am solo la. Kooku nag ku mat a bàyyi xel la. Su ko defee nag comme moom teg nañu loo xam ne bii tëlatuñu mbooleem caaxaan yi ñu doon def, lan mooy am? Dellu gannaaw rek. Te dafa waxoon ni lu nusiiqahum ba'da allasi amilu la'allahum yarji'uuna. Yàlla dafa ni lii ma leen lu ma leen mën a teg ci ay mbugale ki nattu tuuti la lu ma leen mosal ci yéen li ngeen di def ci ak mbon, li ñuy def ci ak njubadi, bu ñu ko Yàlla fayoon lépp kon àdduna lay tukkal. Waaye tuuti lañu mosal ci kaw li ñuy def pour bëgg ñun ñu dellu gannaaw. Li tax mu def ko it ne damaa bëgg su ma leen mosalee tuuti mbugal ngeen dellu gannaaw, xam ni mbugal mii kat yii ngeen di def moo tax ma teg leen ko. Kon nag nañ jëfandikoo suñu xel te xam ni lii tax Yàlla indi ko dafa bëgg ñu dellu gannaaw. Li feeg delluwuñu gannaaw it nag nii lay mel, ndax Yàlla du waxantu. Wa in taxudu naxut, Yàlla nee na su ngeen delloo gannaaw rek ma dellu gannaaw. Te nit ñi duñu wàcc Yàlla des, nit ñi duñu wàcc Yàlla des. Yàlla bu nee la soo defee nangam ma def nangam, heure boo defee loolu rek Yàlla def la mu waxoon. Da ngay gis nit koo xam ne dafa am lu ko war mu def ko ba mu mat sëkk, soo ñëwee da nga koy wax ne ah yow de wax dëgg Yàlla wàcc nga, li la waroon yëpp def nga ko. Waaw, ndegam nag yow nit képp su defee waru garam da ngay wax, da nga koy wax ne wàcc na Yàlla, rawatina ak Yàlla. Bu boobaa nag ka nga ko seqal moom itam du des. Nit ki soo ko nee soo ma defalee nangam ma fay la nangam, mu def loola, yow da nga ko koy fay, da nga ko war a fay. Ndax ba nga ko nee boo ma defalee nangam mu fay la nangam, mu defal loola moom wàcc na. Su boobaa nag yow yaa ci des. Fii ak nag la nga ko waxoon da nga ko jox goo ko, yow wàccaguloo. Loolu nag du dal Yàlla. Yàlla moom heure bu nit ñi wàccee rek Yàlla dafay wàcc. Moo tax Yàlla nit ñi duñu wàcc Yàlla des. Lu mat a bàyyi xel la. Moo tax nañ góorgóorlu ci li nga xam ne bii dafa nekk suñu diggante ak Yàlla, lañ ca man ñu di ko def. Bu ñu ko deful it lu mel ne lii rek mooy nekk suñu mooy nekk du mel ne lii du ñu tàggoog moom mukk ba àddina tukki. Su ko defee nag ñuy bàyyi xel ni maanaam ki ñu ko seqal te muy Yàlla yërëm ñu dong moo tax mu indi feebar bii, bëgg ñu dellu gannaaw. Ndax feebar bi li muy rëy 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 mbugalum àddina la, te mbugalum àddina moo gën mbugalum alaaxira.
Te feebar bi bu ñëwul rek jële fi maanaam suñu njubadi gi, nettoyé suñuy bàkkaar, ñu deyaale ko mar day taali. Moo tax ñii ci dee, yal na Yàlla def te nekk jullit yëpp, yal na Yàlla def mu nekk ci ñoom sahid. Ñii fi des yal nañu jubbantiku ba duñ dee ci anam gi. Sabab bi nga xam ne bii nag moo tax boobaa léegi ñëpp ngi ñaan te mbir yi xaw a day naagal, day naagal mooy gaawul nuñ ko foogee. Loolu itam ci ñun la tukkee. Yàlla fi mu ne nii ci niñ koy ñaan di toroxlu ci kanamam ak niñ koy ni ñuy jàng ay kaamil, lu ay kaamil ak lu nekk ñu jublu ci tur Yàlla bu ñu nekk ñu ngi koy tudd ngir di ñaan ngir liy jóge fi. La waral yeexaay ga mooy xol yu ñàkk a ànd. Xol yu ñàkk a ànd dafay yeexal ñaan. Te jamono ji ni seeni xol wuutee kenn mën laa wax nu mu mel. Moo tax Yàlla waxoon ne lépp ni taxsibuhum jamihan wa qulubuhum satta. Taxsibuhum jamihan wa qulubuhum satta, alxuraan la. Yàlla ni boo leen gisee ñu toog di waxtaan wala ñu ànd dox, da ngay yaakaar ne ñoo ànd, waaye seeni xol àndul, seeni jëmma ànd noonu rek. Waaye ku ci ne boo wanee sa morom gannaaw, yaa ngi ko yéene lu musiba bu ne, yaa musiba mu nekk yaa ngi ko yéene, musiba mu nekk yaa ngi ko yéene sa morom. Bu ko defee nag xol yu tàqalikoo yooyu mooy tax ñaan yi di yeex a nangu. Monde bi liñ ñaan yëpp yëpp, su fekkoon ni bii bañ koy ñaan dafa fekk seeni xol ànd, kon jàngoro ji du taxaw, boobaa léegi la fiy jóge. Waaye gis nga bañante ni ñu bañantee ñun, ni ñu xeebantee, ni ñu ñaanantee, te muy lu sax ci suñu biir, musiba lay jur moo xam ni day yeexal ay ñaan. Bokk na ci li yeexal ñaan yi nag mooy li ma wax, ndax Yàlla dafa ñu ko wax. Yàlla nee na ku bëgg ñu yërëm la da ngay yërëmtalu, ku bëgg ñu yërëm la da ngay yërëmtalu. Moo tax ba mu ne ud'uuni astajib lakum, lam ci teg mooy falyastajibu lii, ñaan leen ma ma may leen. Muy nag waaye na ngeen di sàkku ma nangu seen ñaan. Sàkku sa nangu, sàkku ñu nangu sa ñaan gi mooy ngay jubal ba noppi di xam ni ki bàyyi sa xel ni ki ngay ñaan mën na laa may li nga koy ñaan, waaye nag da ngay toroxlu ci kanamam wan ko ne yaa ma mën a may lii. Waaw, da ngay toroxlu ci kanamam wan ko ne yow dong yaay buur, lii ma lay ñaan yow dong yaa ko mën. Su boobaa yow toroxlu nga ci kanamam. Loolu mooy maanaam ku bëgg, maanaam ku bëgg ñu yërëm la da ngay yërëmtalu. Léegi yërëmtalu nga ci kanamu Yàlla, bu dee dëgg rek li nga doon ñaan yëpp Yàlla dafa koy def. Ñun nag yërëmtalu ci kanamu Yàlla la ñu deful, dañoo bëgg a féeteerlu ba noppi di ñaan, kooku ñaan googu faw rek mu day naagal, du gaaw. Loolu moo indi problème yëpp, xol yi ñoo àndul, du leneen nag. Su ko defee nag Yàlla mi nga xam ne moo ñu mën a wëlbati ba xol yi ànd, Yàlla na Yàlla wëlbati ñu ba xol yi ànd, ndax ñaan gi nangu ba Yàlla jële balaa bii ci kaw àddina. Ñu bàyyi xel ni nag mbooleem wax yi ma fi wax yëpp, liñ ci jublu rek mooy xam ni lu ñu dal ñoo ko teg suñu bopp. Wa ma asaabakum min musibatin fa bimaa kasabat aydikum, wa ma asaabakum min musibatin fa bimaa kasabat aydikum. Yàlla nee na lépp lu leen jot ci ay musiba yéen a ko def, lépp lu leen jot ci ay musiba yéen a ko def. Comme nag ñun ñoo ko def, nañ jéem a góor góorlu dellu gannaaw, bàyyi yi ñuy def, ndax Yàlla yërëm ñu jëlee fi lii te ñu bañ cee delluwaat. Ar boo xam ne jóge nañ ci lii nag, incha allah da nga gis monde boo xam ne bii monde bu neex lay doon, monde bu neex lay doon, ndax maanaam li am solo mooy jikko, te jikko yi danañu soppeeku bu baax a baax, te jikko yi moom bu ñu soppi ko rek adduna bi yëpp soppeeku. Kon nag Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp. Seen mbokk Imam Abdou Mbaye moo doon waxtaan ak yéen fii ci Guédiawaye, di ñaan yéen ngeen ko jéggal, te it waxtaan wi nañu ko dégloo ci suñuy xel te bañ ko dégloo ci suñu xol. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xam naa sax ñu ngi doon tëj waxtaan wi, waaye incha allahu danañu laayante biir ci kaw joxe ci bisimillahi rahmaani rahim yi dog boo xam ni yomb na te bare na njëriñ, ndax bisimillahi rahmaani rahim moom kenn du ko jàngal kenn. Waaye nag gis nga yomb gi mu yomb ak jege gi mu jege tax na ñun ñu xeeb ko. Mi ngi mel ne rek ndox mu ñuul, ndox mi nga xam ne bii mooy ndox mu ñuul, mooy ndox piir, moo ñu mën a faj leneen loo naan lu dul moom itam doo màndi. Waaye gis nga yomb gi muy yomb tax na ñun bu ñu ko doon jaay dërëm duñ ko jënd, dem di jënd nag ndox moo xam ne mën nañu ko jënde 100 jëm kaw te amuluñu benn njëriñ. Bisimillahi rahmaani rahim itam noonu la mel ci turu Yàlla yi.
Képp koo xam ne da nga ko jox bisimilahi rahmaani rahim, la muy jëkk a wax moom de bisimilahi rahmaani rahim rek la ma jox. Te bisimilahi rahmaani rahim mooy lépp, boo xam daf fi lu xej rek. Ah, su ko defee nag bisimilahi rahmaani rahim yi nay bokk ci li ñu mën a saxal. Dog bu gàtta ngi nii boo xam ni nit mën na koo saxal ci giiru dundam. Giiru dundam laa wax nag. Su ko neexee julli gu mu julli mu def ko su fekkee am na jotam. Su ko mënul mu di ko def suba ak ngoon. Su ko mënul bis bu nekk mu def ko benn yoon. Waaye ñun ñëpp ku ko ci saxal dan la amal njëriñ ci àdduna ak ci alaaxira. Te it incha allah dana nekk kaaraange ci kaw feebar yu mel nii. Yàlla mën naa ate du la dal. Xeetu gàcce bu nekk mën na laa bañ a dal, ndax loolu ki ñu ko wax muurul waxantu mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi moo ne bisimillahi allasi laa yaduru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fi samaai wa huwa samiul alim. Yonent bi mu ni maanaam turu Yàlla mooy li nga xam ni amul kenn ku koy yor dara di ko lor ci àdduna, ci kaw wala ci suuf. Bisimillahi rahmaani rahim boobu nag moom la yonent bi joxe. Kooku nag lu mu la wax loolaa am. Bisimillahi rahmaani rahim yi képp ku man di ko jàng 133 fois, 133 yoon. 133 yoon mooy 133. Boo jiitalee ñett teg fanweer teg téeméer, boo jiitalee ñett teg fanweer teg téeméer. Bu fekkee da ngaa jaawale itam ba jiital téeméer teg fanweer teg ñett teewul baax na. Li ci am solo rek mooy lim bi na mat. Gis nga 133 ci bisimilahi rahmaani rahim mi képp ku ko mën a saxal ci nii ma wax, insha allahu Yàlla mën na ko musal ci yu bare, Yàlla mën na ko defal it jàppandalam ci yu bare, Yàlla mën na koo defal it gudd fan gu ànd ak kaaraange. Ndax bisimilahi rahmaani rahim yi baatu jàmm la bu am solo la. Lim boobu nag ku koy jëfandikoo ngir sa xel gën cee dal, nga mën a xam, ñu mën laa xamul fan la jóge, ndax mag ñi alxuraan ñoom dañ koo bàyyiwul. Gis nga bisimilahi rahmaani rahim yi 114 la ñëw ci alxuraan, muy 114. Xarafi bisimilahi rahmaani rahim yi boo limee xaraf yi 19 la, fukk la ak juróom-ñeent. 19 nag boo ko boolee ak 114 moo lay yot 133. 114 boo ko boolee ak 19 moo lay yot 133, muy 133. Boo ko bëggee liggéey nag soxlawul sax ngay def ay naafila. Bu la neexee julli farata gu nekk boo ko mënee nga def ko, boo ko mënul it foo laabi rek nga def ko. Li ci am solo daal bala nga koy def na nga laab, def sa yéene, nga jàng fatiha benn yoon, salaatu ala nabi ñetti yoon, tàmbali nag bisimillahi rahmaani rahim ba mu nekk 133, nga tëjewaat ko salaatu ala nabi. Boo paree nga def ko addi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nga ñaan nag ci barke bisimillahi rahmaani rahim yi, ñaan ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam li nga bëgg lépp, ñaanaalil àdduna yëpp. Ku ko saxal insha allahu da nga gis njëriñam. Lii mbir dog la boo xam ne bi mag ñi ñoo jëfandikoo alxuraan nu nekk, te dog bi dafa yenu maanaa te it dafa am solo, te ku ko def da nga ko gis insha allahu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.